Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Dafa am ñaari mbir yu ma bëgg a waxtaane ci biir vidéo bii nii. Laaj bi may njëkk a laaj laataa maa ñëw ci ñaari mbir yi mooy: xanaa nitu tarixa yi ñoom duñu rus? Ñi topp tarixa, moo xam tiijaan, moo xam xaadar, moo xam laayeen, moo xam ñeseen, moo xam bépp tarixa ci tarixa suufi yi, xanaa ñoom duñu rus? Xanaa ñoom bëgguñu nit ki bu waxee ñoom ñu wax? Man de damay bëgg loolu. Man damay bëgg lépp lu may nekk ma bañ cee rus. Naka noonu tam damay bëgg lépp lu nit wax ma wax jox la. Loolu li tax ma wax loolu mooy nit ki naka ngay gisee weer woo xamante ni nekkul weeru démb, te lii nii ba ñuy um koor noonu la demee woon, da ngeen retardoon. Naka noonu tam weer wii nii tamit nekkul weeru démb, te lii yàgg nay répété wu, te ba léegi doo leen ruus, doo leen ruus boo leen xëyee jàkkaarloo waak ak waa ahlu sunna ak ñi nga xamante ñoom ñoo leen wax ne weer wi feeñ na démb, ba léegi doo leen ci rus. Beneen bi mooy man damay bëgg nit ki su waxee ne weer wi feeñ na, ma indi ay preuve yu leer nañ ne ko feeñul. Waaye preuve gënta leer lii nii, Yàlla chaque jour mu leen di gàcceel, di leen wan weer woo xamante ni du weeru démb. Boobooy benn mbir. Ñaareelu mbir bi mooy damay gis ci compte WhatsApp bu Daaru Sunna yenn sufiyanke. Tey dama cee gis benn murit, gisaat ci benn tijaan, ñuy jéem a critiquer Cheikh Ibrahim Khalil Lo, donte dégluwuma vidéo bi yëpp, wala keneen ki di jéem a critiquer benn waay. Ma ne leen yéen sufiyanke moom war ndax war naa critiquer kenn? Wallahi lazim, yéen waroo leen critiquer kenn. Képp kuy dund tasawuf nekk ci ni su tarixa, yow waroo critiquer kenn. C'est parce que da ngeen a am lu doy sëkk. Lu ci jiitu rek moom mooy que ne bu dee murid yi, seen sëriñ moo bind ne moom du dee. Lan moo gën a nekk njombe loolu? Doo dee ba pare dee nga. Réalité wane ne ko, te Yàlla wax na ci alxuraan lu weddi lool noonu: kullu nafsin zaiqatul mawt ak kullu man alayha fan ak kullu shay'in haalikun illa wajha. Façon yooyu yëpp Yàlla wax ko ne ñëppay dee. Loolu lu ko gën a nekk gàcce. Beneen bi mu waxaat ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka, yóbbu nañ ko Tuuba. Loolu lu ko gën a nekk gàcce? Te chaque jour nit ñaa ngi aji di umra dem Màkka. Boo demee foofu fekk ko fa, boo taalee télé gis ko. Loolu lu ko gën a nekk gàcce? Kooku sañ gëm loolu ba pare sañ ñaa taxawate di laaj kenn dalil naan ko lii lan mooy tegtalam. Yow gëmoo alxuraan, gëmoo sunna, bay laajte tegtal. Te tegtal ñaar yooyu la, te alxuraan dafa weddi ñaar yi ma la wax nii yëpp. Mooy nit koo xam ne dafa ne du dee, naka noonu nit koo xamante dafa wax ne dañoo jël kaaba gi indi ko dëkkam. Buñ ñëwee ci tijaan yi, ndax tijaan war naa laaj kenn dalil ne ko lan mooy sa tegtal? Warut am. Bu fekkee ne day rus, bu fekkee ne nit kuy rus la, wala nit koo xamante ne jomb na dara. Ci Ahmad Tijaan lu mu wax, benn peru salaatul fatixa nga wérd ko benn rek, benn yoon nga wax salaatul fatixa moo gën 66 000 fois alquranul karim. Loolu du ay caaxaan. Alquran nekk waxu Yàlla. Yàlla ni mu gënee waxam noonu la gënee lépp. Bépp wax waxu Yàlla moo ko féete kaw. Moom mu ñëw wax lee, Tijaan gëm ko. Beneen bi tamit mu waxaat ne sama taalibe ñëpp dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab. Li du ay caaxaan. Léegi ku gëm ñaar yi nii ak yeneen yi ma waxul, naka ngay ñëwee di laaj keneen dalil naan ko lii lan, li Ahmad loo wax la mooy dalilam, li Xalil loo wax la mooy dalilam, nangam nangam. Yéen gëmoo leen dalil, gëmoo leen dalil. Yàlla Yàlla musal ci réer vraiment.